Ci bokk ak ngeen ñëw ci li ngeen ci fas yéene waxtaan pour élection yëpp am ci jàmm. Yaa ngi wax tamit waxu ay amnistie. Mën nañ yaakaar ne ki nga xamante ne ñëpp xam nañ ko mooy candidat Diomaye Faye bi nekk prison, ndax moom war na mën a bénéficier ci amnistie boobu wala keneen ku mel ni Ousmane Sonko?
Waaw, loolu xam nga, bu ñuy wax réew dina toll foo xam ne li mu war a def mooy luy jubale nit ñi ak luy tax jàmm gën a yaatu. Loolu nag léeg-léeg amnistie dana am. Amnistie mooy dañuy effacer yi fi xewoon, dañuy fàttali fi xewoon. Fàtte sax xëy na du fàtte, waaye daal dañuy mel ni loolu mosuloon am. Réew mi mooy nangu loolu ngir ubbi page bu bees. Loolu nag dama jàpp ne comme maa ngi dem, li ma gënal mooy man ma bàyyi sama ginnaaw Sénégalu jàmm, Sénégal boo xam ne continuer liggéeyam ci wàllu développement. Donc bu jaree ñu def loi buy génnee ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe ci wàllu yoon, mais jar na ko pour Sénégal nekk ci jàmm. Jar na ko ndax bu ñu continuer jàmm bañ a am, ñeneen dinañ faatu, yàqu-yàqu yi dina gën a bëri, ñeneen dañ yàq, ñàkk seen alal ak loolu. Te su boobaa dootuñu tal développement, dootuñu tal di dox ci soxla ndaw ñi, di leen indil li nga xam ne moom mooy seen bëgg-bëgg wala seen yitte. Loolu nag nit ku mën a kuy seet rek intérêt réew mooy mën a waxee noonu. Waaye booy xool intérêt politique rek, xëy na bañoon ko def ci wàllu politique moo ëpp intérêt, moo ëpp intérêt si man, si sama camp. Waaye réew mi la ñuy xool ak avenir u réew mi. Donc looloo tax ma ne war nañ mën a dem ba yegg si foofu, def amnistie au besoin bu ko laajee, liberté provisoire pour ñenn ñi, liberté conditionnelle pour ñeneen ñi. Loolu tàmbali nañ ko pour créer climat d'apaisement, ndax élection yi ñu jëm mën a nekk élection yi ñu def ci jàmm ak salaam.
Est-ce que Coalition Diomaye président dina bokk ci dialogue bi ngay woote?
Ah, loolu ñoom ñooy tontu ci loolu, ndax en tant que man daal dinaa recevoir candidat yëpp. Bu Yàlla defee balaa booba ñoom bu amee liberté, xëy na moom mooy décider ne dina ñëw wala du ñëw, mais jàpp naa ne
Dañu xaar am liberté wala mën na génn ñoo fekk ci dialogue bi tamit?
Ah waaw, bu ay avocat am ñooy lijjanti loolu. Xam nga yoon tam dafa am ay procédure. Président mënul wax nit génn rek ñu dem ubbi bunt bi génne ko. Dafa am yoon, dafa am procédure. Bu fekkee wàllu liberté provisoire la, avocat yi ñooy bind procureur ak juge d'instruction bi ñu xool. Après loolu mën na nekk dëggam volonté bi, c'est ça. Li ci des nag moom amnistie rek, te loolu loi la. Loi nag bu amee dafay loi amnistie dafa wute ak grâce. Président, bu nit nekkee kaso ba ñu jugé ko ba mu pare, ba tribunal pare ci moom, président mën na ko jéggal, li ñu tuddee grâce. Loolu constitution moo ko may sañ-sañ boobu. Mooy tax toujours bu Tabaski jotee wala Korité wala 4 avril wala 31 décembre, ngeen gis président libéré lu ëpp ay junniy nit pour rek prison yi ñu libéré, ñu féexal ko. Su ko defee ñooñu tam mën a profité pour changer seen bopp, mën a reprendre beneen vie. Grâce nag dafa am fu muy yem, waaye amnistie moo ëpp doole. Amnistie nag Assemblée nationale moo koy voté, ndax loi la. Loi la boo xam ne danaan day dindi ñaawteef yi amoon wala jafe-jafe yi amoon, crime yi amoon wala délit yu mag yi amoon. Su ko defee ña nga xam ne dañ leen ko tuumaal, automatiquement bu loi bi jàllee dañuy dindi tuuma yooyu yëpp. Su ko defee ñu moomaat seen bopp, dootul am benn conséquence ci ñoom nii ci seeni droit.
Kon nag defe naa loolu leer na, différence entre grâce, amnistie ak liberté provisoire, comme nu mu ko waxee ci français léegi. Merci.
Président, sànq bi nga commencé wax, wax nga ne yow sa mandat le 3, le 2 avril lay arrêté. Yow laajoo leneen. Da nga wax ak Sénégalais yi, leer na. Léegi est-ce que diggante loolu ba mandat bi am, élection mun na am diggante fekk 2 avril? Maanaam am nañu proposé le 3, am nañu pour mars, ñu proposé le 10 mars pour deuxième tour. Est-ce que ci waxtaan bi nga war a waxtaan ak ñoom, sa naataangoo yi war a ñëw fii ak sa opposition war a ñëw ak société civile, di ngeen jël date balaa nga bañ a dépassé 2 avril? Parce que am ñuy laajte ne bu ñu dépassé 2 avril, est-ce que da ngay proposé président Assemblée nationale jël nguur gi continuer?
Xam nga, man awma lu may proposer, parce que lépp dafa nekk ci téere bi ñu tuddee Constitution du Sénégal. Lépp lu ñu def fii lañ koy tibbee. Su fekkee ne fii li fi nekk ñëpp bokkuñu atte bi wala nañ ko déggee du ne du benn, kenn mooy juge Boo xam ne moom moo mën a firi li ñu war a jàpp, muy Conseil constitutionnel. Kon bu fekkente ne élection bi amul fii ak le 2, élection ba ñu fal président, kon ala kulli day am après le 2. Su ko defee nag, le 2 bi lan mooy xew? Loolu dialogue bi nee naa leen dina ci waxtaan pour xool ban intérim la ñuy def ak naka lañ koy defee. Loolu tam bu paree, su fekkente ne nit ñi bokkuñ ci àtte, ala kulli leen du ñàkk léeg-léeg Conseil constitutionnel joxe ci lecture am, joxe ci avis boo xam ne avis boobu nag ñëpp dañ ci tënku. Donc loolu la. Man damay pare le 2 avril, c'est clair. Soxlawuma yokk dara ci sama mandat, wax naa ko mu leer. Waaye bu paree te ñu ngi ci processus électoral bu pareegul, ala kulli haalin faaw ñu xool nan la ñuy saafara, ban saafara la ñu indi ci mbir moomu ba nga xam ne élection yi dinañ dem ba mu pare, ba président bi ñu fal jël fonction.
Te saafara boobu si dialogue bi nga yaakaar ne la war a mën amee?
Dialogue bi mën na si joxe xalaatam, Conseil constitutionnel mën na si joxe xalaatam, absolument.
Mais dialogue bi ban format Ban format la yem dialogue bi?
En dernier ressort. Dialogue bi mooy ñi nga xam ne d'abord ñoom ñooy les premiers acteurs, mooy candidat yi feeñ, ñii ñu jàppale, ñii ñu valider leen ba pare, muy 19.
19.
Ñii ñu éliminer leen, ñii ñu tuddee seen bopp candidat yoo xam ne dañoo jël seeni parrainage ci anam yoo xam ne d'accord ñu si, mooy di tubaab di wax candidat yu tuddee seen bopp spolié, maanaam dañ nangu seeni parrainage. Donc ñooñu ay acteurs lañu, waaye nag acteurs yi yeneen yi gën a mag mooy la classe politique. Classe politique nag, c'est les partis politiques, c'est aussi les acteurs de la société civile, ñooñu ñëpp, parce que ñun ñëpp ñoo bokk réew mi, ce sont les forces vives de la nation. Bu réew tolloo fii, képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk ci jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi, ñu dem jàmm ci élection. Te bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan sax ëpp na, ci benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën ngaa yàgg talaata, ñu mën a fixer datu élection bi, mën a décider aussi nan la ñuy def pour après 2 avril.
Président, biral nga sa yéene pour dalal réew mi. Ñu bëri jàppoon ne sax am na ñu bàyyi ñu nemmeek ko, mais ñu bëri jàppoon ne aussi kon ñi gàddaay war nañ mën a ñibbisi. Am kenn si ñoom ku ñibbisi, ñu jàpp ko tey, daanaka tribunal greffier yi dañoo bank seen yoxo. Loolu tamit mel ni luy mën a xajamal sa woote jàmm bi nga woote foofu. Est-ce que amul luy jiwarloo tuuti entre yow sa mbébét ak jàpp yi nga xam te ni ñu ngi koy nemmeeku?
Waaw, xam nga, toujours si état dafa am ku nekk rôle booy jouer ak pouvoir yoo am. Pouvoir juge yi, président mënu si dara, mais bu ñu jugé ba pare wala bu ñu defee seen action, état mën na xool à travers son parquet, maanaam procureur yi, procureur généraux, xool bu dee ñun dañu ne dañu bëgg daal vraiment ñu dalal lépp, dox jàmm, parce que loolu fa la réew mi toll, war nañ mun gis kon ab solution. Ndax yaakaar naa ne ñi dawoon génn, bu fekkee dafa amoon mandat bu ñu leen def wala am na lu ñu leen toppoon, la kuliyaaleen bu ñu ñëwee faaw ñu jëlaat leen, ñu ñëw wuy si yoon ba pare. Non, après qu'est-ce qui va se passer? Dinañ xool cas bi lan la exactement. Waaye jàpp naa ne même bu dee ay greffier, waruñ nekk au-dessus de la loi. Kon war nañu dimbale aussi réew mi, ñu fexe xool cas bi lan la ak nu mu tëddee. Bu fekkee ne moom it mën na bénéficier aussi ñi nga li ñuy wax ay liberté provisoire wala si mesures yi ñuy wax, parce que xaw ma kaam exactement lan la. Su boobaa danañ mën a arriver à des solutions, maanaam si ay saafara.
Am na si ay témoignages aussi si condition de détention yi, ñi naan dóor nañ ma, ñi naan def na ma nangam. Loolu tam ndax jotul ñu def si ay gëstu pour xool si yan anam la ñuy jàppee, si yan anam la ñuy téewee nit ñi ak si yan anam la leen di dencee?
Ministre de la Justice, garde des Sceaux, def na conférence de presse barki démb, tontu na lu yaatoo yaatu ci mbir moomu, du ma ci ñëwaat. Waaye dama jàpp ne ku ñuy dóor kaso wala di la torturer, doo xaar ba génn ngay doog a wax dañ ma doon def lii, dañ ma doon def laa, te kenn mosul a dégg nga wax ko. Ndax doomu aadama doo waroo nangu ñu lay teg loo xam ne du dëgg, du yoon, rawatina wàllu torture. Sénégal torture amu fi. Dana ma jaaxal lool Suñuy police, suñuy agent pénitentiaire, ni ñu leen jàngalee, suñuy policier, gendarme, ñu ne dañuy torturer ay citoyens. Accusation nag taxul ñu ne la ñu accuser am na. Waaye bu fekkee da nga nekk kaso, te yow kaso bi ñëpp mën nga wax ak ku nekk, ñu ngi lay seet si, say avocat ngi ñëw, te kenn mosul dégg na yow dañ la torturer. Kon léegi comment subitement on peut dire dañuy torturer nit ñi dans les prisons? Loolu man dafa tey sama xel te mënuma ko nangu lu dul ñu indi preuve bu koy wone. Su boobaa nag effectivement ay enquête war na mën a am pour saytu loolu.
Donc
Yaa xam wax na ko sànq président ci waxtam, mu nee na dafa am ñu bëri dañ di jàpp ci manifestation yi, bu leen bàyyi amuñ indemnisation. Yow nee nga il faut mu jaar justice, waaye am na beneen problème bu am ci loolu. Am ñi xamante ne président ci manifestation yi day ñàkk seen bakkan, mais gisuñu benn yoon moom yoon taxaw jugé ñi xamante ne def nañ ñaawteef boobu.
Loolu Non, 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 loolu amul.
Ñan ñooy rey nit ñi ci manifestation?
Bul wax yoon Non, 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 loolu amul.
Depuis 2012.
Jamono ji ñuy wax.